Jërëjëf mbokku internet yi, am mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax di jàkkaarloog yéen saa su ne ni ñu koy defee. Waaye tey ñu dalal ndaanaan loo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko, kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy suma frère Pawlish Mbaye. Ñu ànd ak ñi nga xamante ni moo di waa Senbuzz fii tey ci jotaay bi, fas yéene dalal Pawlish. Dañ koy bàyyi rek mu dekk mbokku internet yi. Le frère, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, ku nekk ak déjà sa tur ak sa sant. Parce que déjà li mbégte la. Li tax mu nekk mbégte déjà mooy damaa sant Yàlla bu baax a baax, sant naa bu baax a baax. Man nag war naa sant suñu borom bu wér-wér nag. War naa sant Yàlla ku doon yeewoo ci kër gu am ndox, di ci sangu, di ci naan. Sa néeg rawoon néegu kaña fu kaña yi di jaar. Su ma dee ba toog ba sant suñu borom, war naa gërëm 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 suñu borom, sant Yàlla, sant nag samay waajur, muy c'est le travail qui maman. Nit lu sa yaay liggéey rek moom ngay jëriñoo. Des fois sa yaay liggéey la nga yàq ko, waaye nag des fois sa yaay liggéey la nga sànni ko ca xaj. Mais nit nag des fois sa yaay liggéey la nga xool ni mu liggéey ba nga téye ko. Kon nag gërëm naa sama yaay Ayda Mbaye, yal na la fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Ayda, yal na la Yàlla suturaal, parce que nag sa liggéey feeñ na trop ci man. Sant naa Yàlla de. Waaw, sant naa bu baax a baax.
Sant
Ki doon rêvé di dem tukki, sama tukki bi gën a sori fenn la ci àddina. Fi gënoon na sori ci àddina, Gambie la woon. Moo gënoon sori sama voyage yi.
Gambie.
Gambie laa doon rêvé pour dem fa. Léegi su ma demee ba sama bët romb Gambie, dem Paris, Allemagne, Suisse, Angleterre, Italie. Kon nag sant naa Yàlla. Moo tax ñu naan waxi dof boo koy wax na la jig. Àdduna loo def te jigu la rek, bu yow nga bàyyi ko. Des fois nit wax waxi dof mu nga di dof dof lu ba jaaree fa dof normal. Te jigu la. Yal na ci Yàlla musal.
Amiin.
Samay waxi dof dafa am barke te damaa jig. En plus li tax bu jig man damay wax sama vie. Ah, début ba dama doon wax ni ma meloon, naan daa moon sangu, damaa xasoon lu ne ma waxoon nit ñi naa xool dof bi. Léegi dof bi dem na bay avion dama ko jàppee taxi léegi. Ya cat yal na ma cat seexlu.
Amiin.
Europe dama ko jàppee kon Thiaroye ak Pikine, parce que c'est normal, parce que lu ma rêve la. Lu ma rêve Yàlla may na ko ci àdduna. Benn rêve moom ma dese ci àdduna, mu yóbbu sama maam Màkka, sama yaay Màkka, sama rakk yi ndaw Màkka, ma dem Màkka, bàyyi waxi dof. Le rêve boobu la moo ma dese ci àdduna, te incha Allah day am. Su ma yóbbu suñu famille yëpp Màkka, ma logé wu Màkka. Màkka laa bëgg a def sama logé wu sama bien, di jaay fa pétrole wala may jaay or, parce que rêve boobu moo ma dese ci àdduna. Xam ne Yàlla dina ko matal, parce que Yàlla lu ma rêve ci àdduna dina ma ko may. Di ko wax ay xaritam ginnaaw Yàlla, Yàlla am na ay xarit kon ni nit ñi amee ay xarit. Di ci nuyu ku ci mel ne Jibril alayhi salaam, Omar bun Xataab, Seydina Omar, Seydina di nuyu saaba yi.
Xanaa jàngoo alxuraan?
Ak alxuraan moo tax may nuyu suñu borom bu la mayee.
Man yonent mooy xaritu Yàlla?
Yonent yëpp mooy xaritu Yàlla.
Am na yonent boo xamante ne dañ ko ne xalilullah mooy xaritu Yàlla.
Mooy Omar bun Xataab mooy xaritu Ah yes, Ibrahima.
Ibrahima xalilullah. Yàlla Ibrahima mooy xaritu Yàlla.
Ibrahima xaritu la, ñëpp ay xaritu Yàlla lañ, parce que ku nekk wetu Yàlla xaritam Yàlla nga. Yàlla bu nekk xaritam doo ko jege. Ñu nekk ay xaritam yëpp ay xaritam lañ, malaaka yëpp ay xaritam lañ. Moo tax di nuyu képp koy xaritu suñu borom. Di nuyu nag sama ñaari malaaka yi tiim ma. Ndax ginnaaw Yàlla su ma defee nii samay loxo ñoo may tiim, su ma doxee ñoo may tiim, lu ma def suñu borom da nga koy nettali. Moom di leen bàyyi xel, di leen nuyu. Omar bun Xataab ak Jibril. Di nuyu ñëpp. Sant naa suñu borom de, li ma refoon yëpp Yàlla may na ko, sama rêve yëpp Yàlla may na ma ko. Ñu avancé ci waxtaan.
Ñu avancé ci waxtaan bi. Yaakaar naa ni sénégalais namoon nañ la, gëj laa gis ak voyage bi nga xamante ne yaa ngi ci woon. Waaye dañuy dooree rek ak li nga xamante ni moo di tabaski bi. Sénégalais yëpp tey ñu ngi la doon xaar fii Sénégal nga ñëw tabaski ak ñun, waaye ren Yàlla dogal nga tabaski fi nga xamante ni moo di Paris. Naka tabaski France?
May ma tiitaru tuuti, parce que nit boo jógee Europe da ngay changer vie, da ngay tiitaru trop, ñu xam ne yow Paris nga jógee. Damay lamsatu lam sal ma ci samay tuñ.
Waaw, dañ la ko jiiñati.
Non, pas du tout. Waaw, bul yàq waxtaan bi.
Lamsal nag.
Mais c'est non, mais non, du lamsal, mais su ma neexee ma ci samay tuñ.
Ne damay tiitaru rek.
Waaw, mais non, la macc samay tuñ, c'est-à-dire du dara ba ma ko jiiñee ma ñu sa de. Mais macc say tuñ déjà du dara. Parce que nit nag boo jógee Europe, man des fois damaa jógee Paris naan ana sunu kër. Léegi sunu kër dama ko laajte sunu kër, dama naan ana sunu kër. Lu laa wax, ana sunu kër.
Da ngay wan ne air bi.
Ana sunu kër laay wax. Soo ne ma lan la, man la lan la, ana sunu kër nga wax, man la dema. Lépp lépp da koy dagg dema la.
France.
Eh mais bah oui, parce que li ma def ci àdduna muy Paris, c'est normal ma dégg français, c'est normal, c'est normal, c'est normal. Arrêtez de faire genre. Eh mec, arrêtez de faire genre. Ah mon gars. Eh, on capte ou pas? Eh mais fatal fa day foofu yow.
Jaajëf, di am mbégte ci kontaan rek bu baax a baax a baax di dalal ko. Waaye comme ni mu ko waxee rek, loolu da di loo xamante ne mënul woon ñàkk ñu dooree ko ak moom ci li nga xamante ne moo di suñu waxtaan. Waaye waxtaan bi, Pawlish, li ko gën a sabab tey, dañoo bëgg a waxtaan ci li nga xamante ne moo di actualité, waxtaan ci li nga xamante ne jamono ji moo xew Sénégal. Xew-xew yi bëri na Sénégal, waaye sénégalais yëpp ñu ngi doon xaar Pawlish. Pawlish nekku fi woon. Tey nag am loo xamante ne mi ngi ci biir réew mi, mu fekk la fi, foog nga wax ci, joxe ci li nga xamante ne moo di sa xalaat. Naka nga jàngatee li nga xamante ne moo di sortie bi Omaro def ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Sidi Diop? Sénégalais yëpp ku ci ne mi ngi xalaat di joxe version am.
Sa version.
Sa version la sénégalais bëgg a xam. Lan nga xalaat ci mbir mi?
Waaw, parce que art moo demee noonu. Li tax art demee noonu, waykat, fubalkat, simbkat, xeexkat, loo xam ne aar ci aar nga bokk. Bu la Yàlla mayul courage dëgg dëgg dëgg, da ngay wor. Wor ba wor jigul kenn ci àddina. Kenn rek laay jox conseil, mooy suñu mag la, moo ñu jiitu ci aar, gën ñoo xam aar. Ba muy siw siwuñu, ba muy xew siwuñu, mu Omaro rek laay bëgg a waxal, tënkal tuuti.
Lan ngay wax ak moom?
Moo xam ne suñu borom. Àdduna moo demee noonu. Àdduna moo bindee noonu. Àdduna moo safoo noonu. Moom na xam li mu doon, xam mooy kan. Ragal Yàlla yeb Yàlla la. Kii na nga koy waxee sax.
Ragal yeb Yàlla la.
Ragal yeb Yàlla, nit warta ragal ci dara ci àddina. Ku nu ñemee da laa dee, te ki la dee Yàllaa ko dee ba mu jëm laa dee, nga jéem a avancé. Na xam ne àdduna amul solo. Parce que sax ñoom seeni wàll sax man waruma cee dugg parce que intéressé wu ma. Mais yaa ma laaj ma wax ko parce que damaa nekk porteur de voix boo xam ne maa ci gën a xew, maa ci gën a attirant, maa ci gën a mignon, maa ci gën a xam àddina, maa ci gën a xew. Waxkat yëpp maa ci gën a xew. Xew bi mooy su ma génnee ñu ne kenn Pawlish, su ma nekkee dëkk bi la dëkk bi di neex. Temps man su ma neexee loo, su ma neexee baissé, su ma neexee avancé, su ma neexee def li ma neex. Parce que suñu borom man la fi teg muy may xew. Te barke yonent Yàlla Muhammad du ma xewi. Ku koy fexe di nga génn àddina, ku naan damay xewi di nga xewi, ku may jéem a dugg ci ay détails sax da ngay xewi, parce que suñu borom man xaritu suñu borom laa, parce que ñi ngi ma tuddee Mouhamadou Abdoulaye Baye Nabi. Kon man waruma xewi te du ma xewi. Li may conseillé Omaro rek na xam ne àdduna mu solo. Li mu jooy ne damaa touché, maa ngi mës a gis Omaro jooy. Loolu damaa touché c'est trop te waxta jooy. Moo tax ma génne ko son bi ma ko génneel na charge, xam ne àdduna moo demee noonu. Na xool ci Baye Sall, na xool suñu yaay mel Jeynaba Fall, na xool ci Iba Sey, na xool ci ñëpp, àdduna moo bàkkoo noonu.
Mais tey li nga xamante ne tey Omaro génn na yëkkati révélation yi nga xamante ne tey teg na ko ci Sidi Diop, c'est pas la première fois ñu dégg ko ci moom. Dégg nañ ko ci Baye Zal, dégg ko suñu yaay mère Dieynaba Fall. Ba tey Omaro ñëw waxaat wax ji tey, loolu lan nga ci mën a gis ci Sidi ak lan nga ciy wax?
Parce que su ma tuddee tout day nekk diffamation, parce que français man bi ma demee Europe, damaa dem ci Paris, ñu laajte leen, ñu ne ma da ngay comédie, man la waaw, ñu ne ma xam nga diffamation, ñu ne ma ñu bind ma luy terme diffamation déjà. Moo tax du ma tudd tur, parce que tudd tur diffamation la. Te man su ma xasee ba def diffamation, su ma jàppee du ma bàyyi, parce que jàpp moom lañ bëgg. Moo tax du ma tudd tur. Mais am naa droit wax man sama xalaat ci Omaro, na xam ne àdduna amul solo. Na xam ne àdduna amul solo, lii du dara.
Mais man nga xamante ni mooy artiste bi, à chaque fois motif yi di dal ci kaw moom, lan ngay wax ci moom?
Artiste bi je fais bàyyi les couilles, loolu yëpp intéressé ma. Diffamation laay bañ, su wax ma sama vie, wax sama bopp, ay turu jàmbur moom samay intéressé ma. Am naa droit wax ki ma ko seqal muy Omaro, na xam ne àdduna amul solo. Na xam ne moom ba muy xew ñun xewuñu, ba muy siiw ñun siiwuñu, ba muy tukki tukkiwuñu. Kon lii du dara ci moom. Na xam ne àdduna amul solo, na nekkaat ci yoonam, na dem liggéey télé, xam ni moom suñu borom da ko fay teg. Omaro jantal na, njool na, xam na mooy kan. Kon àdduna amul solo, lu mu def nit ñi dañ koy bëgg. Na xam ne àdduna amul solo. Mais man du ma tudd tur naan damay wax kii na ko jàppale, na ko baal, déedéet. Intérêt li ma ji intéressé kii ma laaj, am naa droit wax ci moom parce que seq nañ jàmm, seq nañ jàmm ak salaam. Kon am naa droit man miy xale, suñu borom may ma xew, mignon, attirant, sympa, jeune la, jantal, saa yi lay fa xonk ma ñàkkoon am di sangu piscine, daaw man sangu piscine di nager di def li, am naa droit wax ak sénégalais yi déjà. Ok, d'accord, mon ami.
Mais Sidi sa xarit la.
Non, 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 arrêtez faire genre.
Non, dama bëgg tey ñu waxtaan entre sénégalais, parce que li xew fii suñu biir la xew, ñun sénégalais.
Non, non, non.
Tey boo conseillé Omaro, war nga conseillé Sidi Diop.
Non, man duma sénégalais léegi ah.
Lan nga?
Pawlish italien la déjà. À partir d'aujourd'hui nga Pawlish Alvin, man italien la déjà. Ñooñu di samay xarit. Benn xarit la am muy waykat la. À part kooku kenn nekk sama xarit parce que bànni la. Man damay def showbiz laa def déjà. Pardon, putain de merde, putain de merde, putain de non, pas procureur. Allô? Ah, je vais la t'appeler dans 10 minutes sur émission en direct. Hein. Ok, d'accord. Bàyyi leen di woote ngeen di énervé nit ñi waay. Va chef, chef, putain de merde. Waaye.
Est-ce que comment nit bu xewee suñu borom moo koy may bii doole. Man damaa xew, Yàlla moo def, sàcc ma, fenn ma, naanu ma, toxu ma, jaay ma yàmba, nekk ma ci lu bon. Xew daal la ma suñu borom mooy muy waxi dof, waxi dof dama ko bàyyi parce que jég na ma, yóbbu na ma fu ne. En tant que nit ñi way, man damaa ñëw pour yàq aar bi. Ah, man defal ma aar de, aar bi bu ñu xuloo je me bàyyi lay tàpp, bu ñuy jooyante je vais bàyyi les couilles, bu ñuy xeexante je vais bàyyi les moutons, bu ñuy bëre je vais bàyyi les nag. Intérêt li may intéressé mooy naa xew rek. Man xew daal mooy sama problème. Xew yi daal laay bay ñaan, xew yi daal mooy sama problème. Mais tant que maay xew, lu waay wax ma dugg ci. Waaye diffamation jàngal nañ ma ko. Di nuyu nag sunu homme d'état yi muy procureur.
Balaa nga leen di nuyu.
Damay nuyu procureur parce que ñoom ñoo jàppaate doo ma dem.
Yow artiste nga. Tey boo toogee dégg ñu naan artistes yi ay warkat lañ, lu mu lay def?
Di ma duma artiste.
Lan nga?
Man waxi dof laay wax rek bu nax nit ñi. Man duma artiste. Artiste mooy génne son. Man loo woowee fàtte naa ko, lu ma génne clip fàtte naa ko. Mosoo gis ma génne clip bu jaaroon. Waxi dof laay wax. Man damay def sénégalais yi rek. Man duma artiste. Man duma artiste. Man waxi dof laay wax. Man duma artiste. Bu doon nag waxi ñiy wax waxi dof ñi ngi kii, mën naa ci wax, mais artiste nañ xuloo seen biir. Fi bàyyi les couilles. Ah putain de merde, intéressé moi mon gars.
Intéressé.
Eh mais mon gars, arrêtez faire ça.
Mais lii fan la mën a yóbbu musique?
Musique yàqu na bu yàgg. Musique ba bu yàqoo du tey. Musique yàqu na bu yàgg. Ba ma duggee ci musique la musique yàqu. Musique ba ma duggee ci musique, nit ñi di ma jooyal naan xool day sant police, voix bi dafa neex, laa xam ne musique yàqu na bu yàgg a yàgg. Bàyyi artiste yu mag yi di ma invité, artiste yu mag yi di ma invité ci télé, artiste di may génne son, nit ñi di ko déglu, nit ñi di ma ko di jooy, laa xam ne art yàqu na bu wér a wér. Art yàqu na, art billahi wallahi. Papa Thione jooy na, Ismaïla Lo jooy na, sunu papa maa jigéen Youssou Ndour jooy na. Waaye tamit day jooy parce que ci artiste yooyu la bokk, artiste mag yi. Aar yàqu na ba ci xale yi duggee te waykatu léegi fumiste gi ni yor xeetu seytaane gi ñoo fu nu boof ñu ne yaay woyli woyli bi, yaay waykat mag bi, yaay te mais billaay bel billaay wallahi, aar xale yi ñoo ko yàq. Xale yi daw ñooy xale yi jugee ci xale yi sama petit catégorie ku ci mel ne man ñoo yàq aar. Man sax heureusement ba du may fen di bëf parce que mënu maa way, Yàlla dimbal ni mënu maa way. Mais aar ba ma télé yi man des fois damay romb nit mu jooy, ma ne kii la may jooy moom Pawlish sa voix bi dafa ne tu sens bien. Man la laay sant lu baax yow?
Franchement.
Non, dañuy waxtaan. Non, non, non.
Fi lu baax.
Waaw, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Man lan laa sant lu baax?
Bu dëgg neexee kay, defoo fi lu neex, defoo fi lu
Man lan laa wax lu baax loo xam ne war na mën a jooyloo Sénégal? Man mënu maa way. Man sa voix déjà neexul. Man damaa totom say wax dara seetatu ci loo wax dama koy fàtte. Man la di ma jooyloo nga xam ne sénégalais yi ñoo bilaay ñoo neex a ndax sénégalais yi ñoo neex, ñoo naïf. Man su ma gisee nit ñi ba tey ba xew ni loolu jaaxul la yow. Day waxtaan li ma ba tey ba xew ni jaaxul la.
Non, ñëpp la jaaxal kay moom problème la liggéeyoo nit ñi.
Liggéeyu ma de, dama xam fi ma leen jaar parce que c'est dañoo naïf. Des fois man leen bàyyi ma te dama bàyyi te xam naa li bëgg ma koy def. Man su ma dee ba télé yi di ma invité di ma wër, nga xam ne aar barke sa ana waykat yu mag yi, waykat yu mag yi nit ñi leen xewi loo parce que bu loolu invité kon du muy invité du ci xewi. Mais waykat yëpp xewi nañ. Koo gis man damay doon waykat mag sax, ma gis ko ndeysaan muy jaay pétrole wala muy jaay kew wala muy jaay dànk wala muy jaay solom wala muy jaay ndiir wala muy jaay socc ba xam lu leen def. Loolu moo tax waykat yu bari bu ñu am sant dañuy dof. Xaaral ma xool kii bi, caméra bi, s'il te plaît, parce que maa ngi neex fa.
Yaa ngi neex.
Ok, d'accord, parce que li tax aar yàqu mooy aar parce que fu ma nit ñi man xoole journaliste su ma waree nu may des fois damay dem soirée sax nit ñi naan Pawlish kan photo, journaliste daw topp ba xoole journaliste day daw topp ba bàyyi artiste yoo xam ne leen fi way ay monument nañ te kenn du leen topp, nga xam ne aar yàqu na. Aar yàqu na, aar yàqu na nag, aar yàqu na, aar yàqu na, aar yàqu na lool. Barke Alxuraan koy aar yàqu na.
Ñu gis beneen mbir boo xamante ne aussi foog nga wax ci, foog nga wax ci aussi ak sénégalais yi. Gis nañ temps yi contre attaque bi nga def, Sidi Diop génnee na caporal, nga génnee caporal way yow it mu génnee démb son way ay xaritam, yow it tey nga génnee waat son waat say xarit.
Waaw, mais c'est normal parce que dafa topp su waali ba dem. Man dem naa, dama koy topp ba arab yàqu. Man noonu laa mel, man dama yaakaar rek.
Da nga koy topp.
Bu génnee soo ma génnee parce que àdduna moo de soo bis day bu génnee ma génne, bu génnee léegi ma génne léegi léegi. Am naa kattan bi, am naa voix bi, am naa mën-mën bi, am naa xaalis bi, am naa xew bi, am naa million bi, am naa solo bi, am naa oto bi, am naa sangu ci piscine, am naa néeg bi, am naa lépp. Lu mu génne ko am naa xel bu daal mi. Bu génnee léegi ma génne léegi léegi. Ni mu toppee waaye ba génne noonu laa ko toppee ba dem te dem naa sax.
Wooyoo pour bëggal Sénégalais da ngay defante.
Sénégalais yi nag ma wax leen su ma génnee ay way ba nit jooy ci wala nga koy estati ma xam ne seytaane nga. Li may way neexul de, mais yaakaar bi ma tax a jóg. Su génnee damay génne. Man xam bu génne woon léegi am naa studio bi, barki salaatul fatiha, te am naa xaalis bi, te y a beaucoup de l'argent maintenant. Bu génnee ma génne. Lu mu génne ma génne. Boo bu doon way ak sunu ma way ak sunu ma way Etienne Pereira wala way Nicki Minaj, bu génne ma génne. Ah, loolu la aar foofu la toll. Bu génne ma génne. Waaw, day may taxaat. Putain de merde. Allo, oui, ci émission en direct, mon ami. Dama def émission ni en direct. Allo, foo tu es où là? Allo. Allo, j'arrive dans 10 minutes. Après ñaata temps la ñuy def émission mu fini? Après dans 10 minutes je suis arrivé. Ah, merci, allo, ciao, porte-toi bien. Sama xarit la, sama moo gaaw. Allez, vas-y.
Loolu lu baax la, ah, comme ni nga ko indee ci ay leeral yoo xamante ne xëy na mi ngi ci biir art bi. Mais ndax gëm nga tey ñu dem ba ci biir artistes yi, yenn yu bëri yi leen di joxanee wala baaraamu turam yi leen di jox ci yenn kàddu yu ñaaw yi mu dañ seen biir?
Gaaw moo dañ, parce que artiste yi bëgg xaalis te xaalis da leen jiital.
Kon da nga jàpp ni yëpp xaalis a ko waral?
Non, parce que xaw ma lu ko waral de, mais artiste yi dañoo bëgg xaalis sal. Xaalis, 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 yow xanaa xamu xaalis da yàq réew.
Ah, mais xaalis tamit, coow li coowu xaalis la.
Loolu man ñoom, man xanaa xamoo ñoom seen coow du ma ko seetlu parce que intéressé ñu man. Li ma intéressé mooy nit ñi man naa bañ a xewi rek. Lu ñëw dama ci dugg, sàcc laa dugg ak quinze ak ray dit, waaye lu ñëw ci waxi aar dama ci dugg parce que aar kenn moomu ko. Je baa oui ah.
Sénégalais yëpp nee nañ Samba Ka moo tax nga jóge Italie daw ñibbi Sénégal, ndax xeewoon nga ba pare, suuloon na la bu yàgg.
Li tax ñoom, li tax ñu aw ñi waxi du amul sens, du am barke, parce que da leen di exploité. Te ñëw fii télé yi invité leen, nax leen. Te man li tax télé yi ñëw ñëw, man damaa réew, man damaa réew ba daf. Boo tax nax ma du gaaw yow, parce que c'est trop intelligent, dama intelligent ba daf. Li tax du ma xewi, damaa mën a solo ba daf. Li tax du ma xewi lii la. Ñoom nag da leen ñëw ñu exploité leen Samba Ka. Pël bi. Pël dañ ko xamee ci jaay soow wala jaay njóor ni. Pël kenn xamee ko ci liggéey. Pël dañ ko xamee ci liggéey. Pël dañ ko xamee ci sàmmi ay nag. Pël dañ ko xamee ci jaay soow. Pël bëggul affaire kaf. Pël xam lu mu xam. Jàpp ñaam boo sàccee xaram mu rey la. Nga sàcc nagam mu rey la. Nga xeex ak moom mu goor la. Pël loolu xam. Pël kenn yabul pël. Dina tax ñoom, dina tax mu yab pël yi comme daa amuñ ko suñu borom may. Xasuma ko nag Samba Ka, parce que mosuma koo gis intéressé ba Samba Ka tey su ma waxee ci ma waxaat ci parce que xam naa day xewi suba. Fi ma aw dëkk bi ki wax waxi dof doo xew seeni kii rang rang. Xanaa gisoo di problème ni ma ko def. Di problème bi jaay soow. Pël di problème jaay ko soow léegi. Nga rang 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 ba kañ? Man waxi dof li tax dama ci yàgg, man lu ma neex laa ciy wax, mu laa ciy wax lu ma neex, mais ñoom rang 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 lan la mën a apporter doomu aadama yi? Li problème rang rang def ba léegi kenn xamul léegi mi ngi jaay konkorong wala dànk. Samba Ka bu dee te succès, li tax succès garaaw, succès boo ko attanul du baax. Samba Ka mi jàpp na ni bu doon nag yi doon bu doon nag doon bu nag yi doon xaru ni tey mun na leen jàpp, parce que day jàpp ne succès egg na foofu.
Moo téye réew mi.
Nee mënu ko téye parce que day xew il y a un mois incha Allah.
Yaa ko jàppal dat noonu.
Non, Sénégal man maa fi nekk, maa xew ba doyal ma bàyyi. Te man bàyyee goo parce que xale laa, maa ngi soog a commencé liggéey, parce que dem naa Paris sangu piscine, Italie nager, Allemagne nager, Espagne nager. Kon man du ma xew parce que wax waxkat yi dama leen gën a intelligent. Man boo waxee bu commencé coow coow damay dagg sama bee dem Paris noppalu foofu def sangu piscine. Di tax du ma gaaw a xew yi, dama leen gën a yeewu. Te man journaliste yi déjà ñu bari ñemu ñëw parce que bandi laa, li ñuy gëm laay gëm, li ñuy def laay def, parce que li Italie tuddee et tout c'est furbo, io non sono scema, c'est trop intelligente, dama intelligent, c'est trop, dama gaaw a xew. Boo yi def comédie dama leen gën a yeewu, gën leen a muus. Samba Ka nag bu sañoon su ma conseillé ko, nit ñaa ngi naan Samba Ka, Samba Ka, Samba Ka, Samba Ka, bu succès bi jeexee dama ragal mu dof moom barki sala si dagaatan. Billaay wallaay, bu succès bi jeexee damay ragal mu gën dof wala mu nekk di jaay sappooti wala lan. Bu dee xam naa ne succès du yàgg, na teel a quitté boppam moo gën, parce que Sénégal yi dañuy jëlee man rek lu jël du bàyyi, parce que xam naa ne ñoom dañ maa bëgg te xam naa ne man dama leen bëgg, parce que li tax ñu bëgg ma damaa def du abi, damaa direct saaga, waxuma lu bon. Man li nekk sama xel laay wax. Ku ma déglu su fi bàyyi lee kuy, ku ma seetaan su fi bàyyi lee tap, ku ma kii intéressé ma man lu daw sama yaram neex na, mais ñoom dañ ko jëlee au sérieux. Du ma ko jëlee au sérieux, man damay fo rek. Li ma koy conseillé, bu amee yaay na ko yaayam téye wala papaam na ko téye, na eggale li mu doon jaay soow, wala mu dem jaay njóor wala mu dem jaay sàmmi ay nag. Nagam yi dina leen bàyyi te nag daa am xaalis. Nag juróomi nag rek mën nga ci am 5 million, nag daa am xaalis. Na rek la bàyyi li muy def. Nit ñaa ngi koy jay, ñi koy invité télé yi, te télé di ko exploité. Te télé yi, xam lu tax télé Sénégal ñu woon da ngay xew rek ñu invité la, yàq la ba nga yàq moom dèjà kenn du ko diggante. Y a un mois mu xewee, te bu xewee succès boobu lay jàpp ne mooy continuer. Man nga mu dof di rey, jàpp ay jaas di rey tag yeeg wala muy rey gaynde yeeg, nar delluwaat ci li mu nekkoon, tey jabaram ji moo gën. Samba, li ma lay conseillé loolu la. Xam naa ne doo yàgg ci aar bi, da ngay teel a xewi. Bala ngaa xewi récupérer, reculer, nga xam li nga bëgg. Ok, d'accord Samba, dama laa conseillé rek, ñoo bokk ci aar. Bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bañ koo def, waaye man suñu borom li may naa ko muy xew, may bàyyi leen kuy Samba. Ok, vas-y.
Jaajëf, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu leeral ko si suñu waxtaan. Mais aussi tey lan ngay waajal Sénégal?
2 heures du matin Mi ngi daw si Sénégal Buzz ak bi ak seen Buzz, samay xarit lañ.
Sénégal Buzz.
Sénégal ba 221 ak seen Buzz, 2 heures pile di ngeen ko kar. Son bu bees, clipicité.
Lan ci?
Clipicité xaw ma lañuy wax clipicité, xaw ma daan ko wax, dimbali ma sama yoon.
Exclusivité.
Exclusivité, exclusivité, exclusivité. Waaw, 2 heures lay génn exclusivité, incha Allah.
Du matin ah.
2 heures du matin.
Macha Allah, na ko sénégalais xaar fii ci Sénégal Buzz 221 ak seen Buzz. Ah, son la boo xamante ni bu génnee dina def bruit ci réew mi, ndax li nga ci way daa doy waar.
Woy woy way.
Ah.
Woyli woyli bi moo way.
Wayli wayli bi moo way.
Woyli woyli moo woyli woyli.
Moo way.
Di nuyu samay xarit góor gi. Di nuyu Bamba Magu Jali, Bamba ku baax, borom Italie. Ki moom Italie, ki téye Italie, ki sango Italie. Di nuyu góor gaa ngi nii, sama xarit. Góor gi ku baax la, ku gore la, ku xam àddina la. Ba ma ñëwee teral nañ ma. Defal nañ ma lu ne ci àdduna. Góor gi yal na ko Yàlla fay xolam. Bamba, yal na la Yàlla fay sa xol ci darajaay Seydina Muhammad. Kontaan, kontaan naa trop.
Jaajëf, jërëjëf mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.